Mais tey yow leer na leen yonent bi bu ñëwaatoon àdduna, benn dëkk rek lay mën a tëdd stable wala mu ne fa xelam dal, mooy Touba, ndax sell ga. Bañ na ko ba presse bi lu ñuy wax dëkk bu sell ba. Fi mu ne boo nee dëkk bu sell ba, xel yi fu ñu jëm? Touba la jëm. Kon taalibe yi Sëñ Touba ñoo gën a sell. Maa ngi leen di wax daal ne leen képp ku ci yorati sa làmmiñu tooke, na nga ko ŋaang njabootu Sëñ Touba gi wadd. Kenn ku ci ne ci ñun sunu famille yi am na lu gën a rëy, lu gën a ñaaw, te yaa ngi koy nëbb. Ah, sant wi nag Sëñ Tuubaa ko defar, kenn mënatu ci dara. Boo demee pooru Ndakaaru mën nga faa fekk 1000 dokeerman, waaye sant waay sant ba ci sama sant wi nit mën na koo sant di yenu ba mu des ahlu Mbàkke. Bi ci Sëñ Tuubaa ñëwagul, sant weeg sant yëpp a yem. Bi mu ko laalee, sant wee gën a kawe sant yëpp.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ki yaakaar naa Mamor Mbaye la. Mamor Mbaye nag moom jàngul, xamul diine ji, te bëgg naa dund te ñemewul coono. Bëgg naa dund te ñemewul coono, moo tax aw làmmiñam rek lay gàddu. Fi mu toll nii nag moom, wax dëgg Yàlla, ak ñàkk tegginam mi ngi koy wane ci bu wér jëme ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jamono bu ne jaar na nag nit ñi wax ak moom, ndax ku ñàkk teggin la. Waaw, ku ñàkk teggin la moom Mamor Mbaye. Wax jii muy wax di ko jéem a jëmale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jekkul, rafetul, waaye nag dafa xamul diine ba pare bëgg wax ci diine ji. Mu jàpp na ne affaire bi ŋaat ŋaat la ak doole. Waaw, moo tax yàlla nu Yàlla musal ci yoon wi. Yoon wi moom bala nga cee mën a nekk ponkal dëgg, faaw nga nekk bu yéefar ba noppi. Waaw, yoon wi moom, yoon wi ci boppam moo bindoo noonu. Bala nga cee mën a nekkum ponkal dëgg moo xam dañ lay ràññee moom, faaw nga mu nekk bu yéefar ba pare. Moom faaw nga mën a weddi Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñàkk teggin jëmee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax lu la neex. Bu ko defee nag doonam door a doon am ponkal moo xam ne mën nañ lay fay, ngay am xaalis di dem ak a ñëw. Wax ji mu wax jëmale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kalimatu kufru la. Waaw, kalimatu kufru la. Ku xamadi la nag, waaw, ku ñàkk teggin la, waaye nag dafa xamul. Bu xamoon ñim topp nii di leen réel sant wi muy wax, bu xamoon kan ne ca bopp ba ba ci ki gën a tuuti, xeetu mbon yi ne ci ñoom, nga xam ne ponkal moo xam ne cim njaalo la faatu, ba muy faatu daanaka bàyyi na fanweeri jabar ak nangam. Ku xam ku mel noonu, ñoo xam ne dañuy naan sàngara guddeeg bëccëg ba yuut, jàpp ni ñoom bàkkaar du leen taq, ñoo xam ne dañoo bàyyi julli, bàyyi woor. Ñu toll nii lii sant wi muy wax, ñi ko fi yor te yor fanweeri jabar xajuñu ci camion 30 tonnes. Buñ gaare woon camion, buñ ci yéegee camion ba dana fees, ñu gaare beneen. Waaw, jabari addiyaak féete woo naa ko, joxal ma ko néeg ba ca gannaaw ak sama jaam laak man bàkkaar du ma taq ak Yàllaa ma ko may ca aras ak yooyu yëpp seeni waxin la ñoom. Kon ñu mel ni wax dëgg Yàlla, ku leen di défendre ba tax ngay ŋàññi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak di jéem a tuutal yonent bi bay wax ni fa mu tëdd bu fa jógoon ñëw fii du mën a tëdd fenn fudul bawal gële, vraiment ñaaw na torop, ñaaw na torop. Dafa jàngul siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tëdd Yàllaa ko ko tànnal. Waaw, bàmmeelam boobu rawdatun min riyaadil janna, bàmmeelam boobu mu tëdd jardin la ci jardin àjjana yi. Waaw, te feneen attanu ko fudul foofa nag ci kaw suuf si.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul beneen place bu ko àttan burul place boobu, foofu la ko Yàlla tànnal. Kon bu dee da ngay jéem a réyal Bawal ba yegg ci rek di dépasser yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku vraiment erreur la, erreur la, erreur la. En tout cas ñu ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu war ñu sunna ñun ñëpp ñu sax ci. Waaye nag kii ay mbokkam war nañoo wax ak moom, waaw, parce que ku xamadi la moom Mamor Mbaye mii. Dafa xamul nag, dafa xamul ñim topp, ñii muy réyal da leen a xamut. Waaw, ñii moom ñii muy réyal nii dañoo yegg ci njobbaxtanu mbon. Xam naa booy wër mbon demal demal foofa. Maanaam booy wër ak mbon képp képp ne pour bëgg a gis mbon rek teg ko sa bët nii, demal Bawal. Waaw, dem fa. Boo fa demee nga gis mag mu am 60 at, 70 at, 80 at, maanaam lamboo ak mbon di dox, mu wóor la ni kii mbon guy dox la, te ànd ak loolu ay taalibe dañuy topp ci ginnaaw. Ak mbon daa mënta weesu sos fi yoon woo xam ne nit ñi dañuy bàyyi julli, bàyyi woor, di naan sàngara te naan duñ màndi, di fecc, di wëllax ndiku, di njaalu ci seen biir te seen yoon newu ci. Ak mbon daa mënta weesu bàyyi fi yoon woo xam ne dañoo mbay Yàlla ña ca ne, kenn ku ne sos mbooloo taxaw, kenn ku ne di xaabar xaabar yi te naan diwama bàddil, jigéen ñaak góor ña di raj raj loo, di jaxasoo, di tëgg ak waaye ka fecc ak a sëy ci seen biir ci lu dul atte Yàlla yi. Kon ñii ñoom bu leen Mamor Mbaye xamoon dëgg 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 dëgg, dana sol ay dàlli weñ di daw ba dàll ya yàqu ngir moytu leen, waaye da leen a xamut moo tax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag Yàllaa ko tànn, Yàllaa ko défendre, Yàllaa ko ñoŋal, Yàllaa ko aar, Yàllaa ko tànnal ay dëkk muy Makka ak Madina. Makka mooy dëkk bi gën ci kaw suuf, topp Madinatul Munawwara. Kon loolu na ko xam. Bàmmeelu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bàmmeel bi gën ci bàmmeel yi, fa mu tëdd foofu mooy gën gi ngëneel. Kon bu yaakaaree ne am na feneen fu gën a rëy foofa ba tax muy jéem a ñàkkal fayda yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko jéem a tuutal naan bu ñëwaatoon fii du tëdd fenn ba stable fu dul Bawal gi, booba xamul li xew. Yàlla nu Yàlla musal ci moom. Bi ci des mooy yoon wi, li tax mu nekk danger ci société bi mooy settantal leen mboolem ñi ci ne pas-pas ya ñuy am muy ay pas-pas yu xóot sori ci ñoom lool, mooy dañuy réel ki nga xam ne mooy borom yoon wi wëli si Yàlla. Maanaam borom yoon wi dana leen jaral ci ak réel foo xam ne duñ fa teg Yàlla mi leen bind. Yonent bi moom waxaalewu ma ko. Moo tax boo xoolee ñu bari ci ñoom bu ñuy jël ay misaal dañuy jël, bu ñuy jël ay misaal yu ñaaw dañ koy jéem a jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Mor Mbaye lii muy wax nii lim ci jublu mooy bëgg ñoo gëmloo ni ay Moussa mu leen jàngi. Lii muy wax nii lim ci jublu mooy bëgg ñoo gëmloo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam seen waa ji moo ko gën. Loolu la ñu bëgg a gëmloo. Lim ñu bëgg a gëmloo it mooy seen dëkk bi moo gën dëkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu bëgg ñoo gëmloo naan ñu, moo tax mu naan ñu su fekkoonte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellusiwaat na du mën a tëdd fenn ba stable. Dégg nga wax bi, du mën a tëdd fenn ba stable fudul Bawal gii. Loolu mooy jubluwaay wax ji ci ku dégg ay wax. Kon kii ku jara moytu la. Maanaam wax ji mën nga cee dégg ay waxin yu baree baree bare yoo xam ne da ci suufeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir jéem a yëkkati seen yoon wi. Ndax gis nga ko bi mu waxee wax jooju ba pare daan ni dani dëkk boobu rek moo fi dëkk bu sell, daan ni presse bi sax dëkk bu sell ba la ñuy wax. Dégg nga de, daan ni kon taalibe yi diw yi ñoom ñoo gën a sell, taalibe yi diw yi ñoom ñoo gën a sell. Kon lan ngay jàngate ci lim wax? Mooy lim ñu bëgg a gëmloo mooy moom waayam ji moo gën a sell yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkam boobu moo gën a sell dëkkub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Taalibe yi waayam yi ñoo gën a sell njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy seen jubluwaay ñoom. Léegi nag li nga xam ne mooy solution bi mooy kenn ku ne jëlal say responsabilité, nga fexe jàngal sa njaboot, fexe leen a yar, xamal leen siraatal mustaqim, xamal leen yoon wi nga xam ne mooy yoon wi Yàlla tabaraka wa taala tànn yónni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamal leen ko ba ñu xam ko, man caa tege, man caa jaar. Jamono bii ñu toll, képp koo xam ne sàggane nga sa njaboot, jéemoo leen a xamal diine, sàggane nga sa bopp, jéemoo gëstu diine, te topp gaa yi nga xam ne seen yitte ji gën a rëy mooy ak dund, alal ju bari, oto yu rafet, kër yu rafet, jigéen yu rafet, weesuwuñ ko, seen yitte yépp loolu la. La ñuy ndamoo mooy ak mbon, la ñuy ndamoo mooy wax ju bon. Ŋàññi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñuy ndamoo, ŋàññi sunna la ñuy ndamoo, ŋàññi alxuraan la ñuy ndamoo. Mamor Mbaye mi moo fi taxawoon ni moom su wooroon ba digg bëccëg, nee na ab xalifa général woo ko ni ko dogal koor gi, nee na day dog koor ga. Nee na su wooroon ba digg bëccëg ab xalifa général woo ko ni ko bul woorati, nee na day daal di bàyyi woor, dootul woor. Loolu lan nga ciy jàngate mooy moom gëmul Yàlla, gëmul Yàlla, gëmul ni Yàlla tabaraka wa taala day buur la bu ñu war a jaamu ci dëgg. Ndax su ko gëmoon am tawxiid, du yemale ndigalal Yàlla ak ndigalal nit, bay taxaw publiquement ci kanamu jullit ñi di leen wax ne su wooroon ba digg bëccëg ab sëriñam woo ko ni ko dogal koor gi mu dog ko. Xamul ni ndigali koor gi ndigali Yàlla, te ab sëriñam dafa xaraam ci moom mu koy digal lu ko Yàlla, mu koy tere lu ko Yàlla digal. Bay taxaw naan bu ab sëriñam taxawoon ni ko bàyyil koor gi mu bàyyi ko. Kon da ngay settantal waxiinam, nga delluwaat ci ginnaaw bu baax, xam ni kii du nit koo xam ne ku fonk Yàlla la, wala muy nit koo xam ne ku fonk yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Nit la koo xam ne ab yàqkat la, wax ju bon mën na ko lool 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 lool, jamono bu ne da koy wax. Kon nag Yàlla na nu Yàlla musal ci moom, Yàlla na nu Yàlla musal ci aw ayam, waaye Yàlla na nu Yàlla musal ci fitnaam. Ndax ñu bari tey ci population bi ñu ngi réer, te genre Mamor Mbaye gi rek ñoo leen di réeral. Mooy di leen déglu, jàpp ni wax yi ñuy wax wax yu wér la, ba tax ñu nuur ci réer gi nga xam ne nekk nañ ko, te fekk na wax yi wax ju bon képp la, day alag nit. Yàlla nañ ci Yàlla musal.